Mu bind ci ni réewu Sénégal bii ñu toll léegi, jub problème la fi.
Ah.
Nee na l'honnêteté est devenue un délit, maanaam ki jub dafa mel ni délit nga def. Waaw, dafa mel ni yow jub ba pare nag. Eva, li nga wax dafa am solo lool. Dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Nietzsche. Loolu lay tuddee le crépuscule des idoles, maanaam bu réew yàqoom ma nga toll ci baju ni léegi kenn baaxatul ci réew ma. Léegi nañu fexe ba ñëpp bon. Maanaam man fii bu ma taxawoon fenn daan ni Eva day ku baax la, man maa lay indil problème, parce que ca jataay boobu léegi nga gis fa ku ne yow kooku xamoo ko.
Wax nga dëgg de.
Waaw, maanaam te dëkk bi nag ñu baax am nañ fi.
Wallaay am nañ fi waay.
Ñiy wax lu baax am nañ fi. Mais boo ko dee xool, li ëyib rek la ñuy seet. Ëyib rek, maanaam loo xam ne lu ñaaw la rek la ñuy seet. Baara def na li mu wax rafet na. Li mu def rafet na, jëf na jëf bu rafet.
Dëgg.
Man iñaane naa wax loolu ci Baara.
Soo ko waxee ñu ne dalaa jox dara.
Bu ma ko waxee
Ak day dóor, day dóor.
Waaw.
Wala dafay dóor.
Dëgg la.
Fekk ne Baara dafa baax, ma témoigner lu baax loolu. Xëy na sax gis naa loo xam ni jaaduwul ci moom. Waaye man li ma intéressé mooy lu baax loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ñun nag li ñu intéressé mooy, xam nga li wolof di wax xaare. Maanaam dama laa xaare.
Xaare. Waaw.
Mooy maa ngi xaar nga def faux pas.
Xeetu jéppi la.
Voilà, dañu maa ngi xaar nga def faux pas.
Waaw.
Faux pas.
Maa ngi lay xaare. Dama laa xaare. Alors léegi dafa mel ni dañu nekk ci situation bu mel noonu. Nga xam ne dañu bëgg a fekk gor, daa di koy toroxal. Wax ci wax ju ñaaw. Ba nga xam ne lii nekk royuwaay, am réew dafa war a am royuwaay.
Dëgg la.
Tey jii boo demee ci chinois yi, ñu ne la Confucius. Amul kenn ku xalaat wax ju ñaaw jëmale ko ci Confucius. C'est sacré.
Ci.
Boo demee ci yeneen dëkk yu mel ni ay Malaisie, ay Singapour, ñu ne la Lao Tzu, Lao Tzu. Mën na la wax lu la neex, waaye kooku moom mooy ki nga xam ne mooy kenn bi tee dëkk bi. Boo demee ci tibétain yi, ñu ne la Dalai Lama, waxal lu la neex, mais bu ci wax lu ki. Mais suñu dëkk bi am nañu ay royuwaay yoo xam ne ñi ngi fi woon démb ak bërki démb, nekk ay mag yu baax.
Professeur, doo dem de.
Tey jii fii ñuy dundee, ñuy am ñi ngi dundee dundoog ay royuwaay.
Baara moom tiital nañu de. Parce que nee na réew yooyu am na ñoo xam ne doo ca teg baat, doo ci wax leneen. Ñun fii sunu kilifa yi, léeg-léeg nga dégg ñu wax.
Kaay ma wax la benn bu simple
Wax yu rëy, man mi ngi wax maa ngi miir sax.
Eva, may ma benn bu simple rek.
Ay ca.
May ma bu simple rek.
Ay.
Rwanda ji. Am na fa benn soldaaru sénégalais boo xam ni ba fa guerre ba amee, dafa sauver ay bakkan yu bari.
Waaw waaw.
Moom bakkanam des fa.
Jaañ la sant.
Capitaine Mbaye Diagne.
Waaw wallaay.
Gis nga soldaar boobu.
Ñu ngi nuyu sa veuve.
Gis nga soldaar boobu. At mu jot, at mu jot, Rwanda ji yëpp taxaw ñu sargal ko.
Eh Allah.
Daal ni kii kat ab sénégalais la, bokkul ci ñun, dafay ñëwoon Nations Unies indi ko fi, mu gaar mu xeex ba protéger ay bakkan, bakkanam fi la des. Ñu kontaan ci moom, kontaan ci fa nga xam ne jógee na fa. Sénégalais yi ñu ci bëri xamuñu ko.
Wallaay dëgg la.
Ah waaw, léegi fan la ñu royuwaay mooy suñu problème en fait.
Professeur, wax ma fii.
Baara
Wax professeur.
Jërëjëf.
Wax ma fii kan nga mos a gis nit ku baax kuñ teg devant sargal ko ba Sénégal yëpp xam ne kii nit ku baax la, jëf ju baax la def.